Nit du jël alalam di ko yàq. Nit du yàq alalam. Mais liy dëggal ci ne état bi fauté na, violence, ñu ne nañ tëj. Kon xanaa assemblée ñu tëj ko. Suñ député yi dañuy foofu di xeex. Da ngay tëdd ñu yeew ñu jóg rey la. Jël sa alal dem ak moom. Dëkk bi moo am violence. Te nag sécurité dëkk bi état bi la war. Benn mbër waxul kenn ñëwal xeex. Ñoom ñëpp koo wax mu ne sama waajur laa bëgg a teral ci làmb ji. Kon loolu neexu leen. Mais daa am ñuy xaar rendez-vous mel noonu, comme ni ko ma waxee, di xaar rendez-vous yu mel noonu pour ñëw di def violence.
Duñ sa ay amateur.
Mais du mbër yi.
Duñ sa ay amateur.
Léegi nag kon mbër mi victime la, dañ ko war a protéger.
Dañ ko war a protéger.
Donc nan nga gisee verdict bi CNG génne? Aussi Pape Abdou Fall li mu bëgg a def mooy tëggaat làmb ji.
Verdict bi ñun ànduñu ci.
Yéen waa Siteu.
D'ailleurs bind nañ contesté te it waa kër Papa Sow ñun ak ñoom a ànd. Ndax dootuñu adversaire fi ne, dañuy défendre suñu bopp, défendre suñu intérêt.
Seen intérêt bopp.
Mënoo jaay billet.
Làmb ji fees.
Yóbbu sa kër. Sponsor yi jàppale la. Parrain bi ne jàppale la, jox la ay millions.
Sponsor yi ñëw.
Sponsor yi ñëw, nga bëgg mbëri remplir nañ suñu contrat.
Mais lan moo tax père Pape Abdou bëgg a loolu, bëgg a téye reliquat wu mbër yi nga xamante ne 3 ans ngi ni ñi ngi daw ci loolu?
Reliquat bi CNG ko téye te duñ ci ànd. Te nañ woon benn texte bu wane ne mbër ñë war na ñëw, mu am journée neuf mbër yëpp bëre. Mbër yi remplir seen contrat, li ñu waroon def yëpp ñu def ko. Ñu war a reprendre comme combat bi ci faveur promoteur bi. Fu ko texte nangoo, su boobaa ñun ñu bàyyi. Mais nag bind nañ ne wa ànduñu ci. Benn faveur rek lañ mën a defal promoteur bi. Ndax combat bu amee nii coow, yeneen promoteur yi sax dañ koy bëgg. Benn faveur rek lañ ko mën a defal. Mooy mu ñu fay ñu suñu reliquat, woo mu waxtaanaat ak ñun ñu bërelaat, bañ a bërelaat beneen promoteur. Ndax combat bi sax yeneen promoteur xëy na mën nañ ko.
Ngeen fayaat ko.
Waaw, ñu buñ ñu fayaatee, mën nañoo bërewaat ci compte promoteur bi. Mais pour combat bi jeex na, contrat bi jeex na, li ñu waroon def yëpp def nañ ko, li ñu xaar mooy jox ñu suñu reliquat.
Léegi Pape Abdou bu taxawee fi mu taxaw, mbër yi taxaw fi ñu taxaw, léegi problème boobu kan moo ko war a mën a
Pape Abdou ñun amul lu ñuy wax ak moom. Ndax deuxième report bi, quand aussi te dañ ma ne dootuñu bëre. Suñ contrat mat na, may leen matul, CNG la ñuy déglu. Contrat moo ñu tënk. Def nañ ay face to face, def nañ open press, mais cas de force majeure la. Li ko fomm jógewul ci promoteur bi. Kon contrat moo ñu téye. Pape Abdou sax li mu wàcc avant ñuy joxe décision dafa métti ñu bëri, warta wàcc. Xam lu mu war a gérer ci manifestation. Guichet ya ak manifestation bi neex, mais décision yi ñu war a jël, CNG ko war a jël ak commission arbitrale. Beneen bi mooy ñu àtte suspendre géewali Siteu ne 15 ans Siteu ñu ne trois combats.
15 ans ci làmb ji.
Par la suite sax laa déggaat ñu ne boo amee trois combats ñeneen mën nañ koo tuusal ñu dul géewalam. Mais loolu sax man gisuma ko ci procès verbal bi.
Ak 500 000 amende.
Ak 500 000 amende. 500 000 amende boo xam ne yow li nga tegu naa dañoo damm ay siège yan siège. CNG toujours dañ galgal fu ñu jéem a lekk promoteur wala ñu lekk xaalis ci mbër mi, loolu ànduñu ci. Am na lu mu ëppal surplus ñu ëpp loola, buñ ko daggee dinañ ci nangoo ndax am na ñu mu ëppal.
Yoon a ko wax.
Loolu xel nangu na ko, mais même 500 000 yooyu ñu ko dagg ñun ànduñu ci. Te it nag ñu jàppaat le 29 Janvier.
janvier.
Ba pare ñu ne lu tax ñu def ko sans verdict. Buñ ne sans verdict kon décision am na. Arbitre di joxe nañ seen décision ndax làmb day am victoire, am défaite, am match nul, am sans verdict.
Match nul.
Sans verdict, waaw.
Kon promoteur remplir, kon bëri remplir na seen contrat. Beneen bi mooy ñu jàppaat le 29 ne blessure bi xóote na 5 centimètres ban war ba ñaw ko. Te médical bi génn moo tax ñu def ko sans verdict. Waa nan ngay jàppaatee le 29 te kii wérul? ba indi déet dafa war a wér indi guérison.
Vérifié woo ci basé woo ci Waaw, certificat de guérison.
Déedéet. Waaw, dafa indi Ba tey moo lay wane décision bi c'est amateurisme, teguñu ko ci yoon.
Nga war programmé.
Dañoo def li leen neex ngir avantage du promoteur bi. Léegi nag duñ ko nangu. Daloon na nees Balla Gaye 2, nam demee ñëpp xam nañ ko. Dal Garga Mbossé ak Lac Rose, nam demee ñëpp xam nañ ko. Benn rek la ci CNG àtte sukkandiku ci texte, mooy làmb ji Pala Mbengue nga tëggoon fii ci Yoff ak do tëggoon Doogay, nga xam ne 20 litres yëpp dañoo ñëw, mu am histoire, benn combat amul, 20 mbër yëpp lañ fay.
Ndax boobu delloowuñ bu promoteur yi seen delloowuñ amateur yi seeni xaalis. Kon dañoo faray war a fay mbër.
Seen entrée.
Waaw, lan moo tax mu valable ci combat bu ndaw, du valable ci combat bu mag? Xanaa texte du texte. Non, ñii.
Maxu donc nan nga gisee loolu nga xamante ni Pape Abdou encaissé na, ñëpp ñëw nañ, supporters yi, sponsors yi.
Père Max, man xam nga xam non lo
Léegi mu bëgg a tëggaat làmb ji, ak ci yan base da koy teg moom?
Xam nga, gémmiñ moom bu waxul dëgg rek wax fen. Nañu waxante dëgg rek. Yow gis nga tey ji revenu yi nga xamante ne ni moom la amateur kii promoteur bi war a am yépp, promoteur bi encaissé na ko. Tey ji gis nga annonceurs yi dañ lay fay.
Combat bi kay ba mu taxawee ca dimanche ba.
Dañ lay fay. Amateurs yi jënd nañ billet dem. Yow loolu foo ko teg? Xam nga tamit, xam nga la mooy problème mu Sénégal? La nature a horreur du vide. Alors que ñun dañoo cuune suñu fédération bi, parce que déjà lii amoon na fi. Nees Baboy nii la, c'était la même chose.
Ndax daa am claquement ci kii cuisse bi.
Non, waaw, parce que dañu dem bay waaj a sëgg, Baboy di daw di échauffé wu def clapement, ñu ne duñ ko jox xaalis. Mais loolu fan lañ ko teg? Yow mbër. Léegi dama lay laaj benn affaire. Suñu waxantee sax, même Papa Sow bu dee victime, Papa Sow bu dee victime la, mais du moom moo xaañ boppam.
Déedéet, du Siteu ko xaañ tamit.
Du Siteu ko xaañ. Siteu tamit waxul kii bi xaañal Papa Sow.
Déedéet.
Mais pourquoi ñoom ñu war a subir conséquences yi nga xamante ni?
Conséquences yi.
Mais dafa am leen loo xam ne il faut légiférer la chose. Man je suis d'accord ci benn affaire. Gis nga soo demee su dee boxe, dafa am loo xam ne fédération WBA am na loo xamante ni am na droit ordonner combat diggante le champion et le challenger. Mais su koy def, mais ñii ki xam dañuy da nga leen di fay. Gis nga, dama lay jox exemple Tyson Fury ak Wilder. Boxe kii la, boxe. Ñoom ñaar dañu def seen, dañoo def nañ trilogie, dañu def ñaari combat. Premier combat bi dañu, parce que ñoom ni ñuy signer contrat, champion bi mën na di signer buy jox nit chance, ñoom ak promoteur bi mën na signer ak promoteur bi ak beneen mbër bi ne ko su fekkee nag au cas où nga daan ma, da nga may dama lay accorder revanche.
Évidemment.
Da nga may accorder revanche, nga forcé, da nga may accorder revanche.
Nga signé ko.
Loolu lañ signé woon. Wilder c'était le champion, mu bëreeg Fury, mu ñu def fight ñoom ñaar, ñu combat, ñu def match nul, ñu am beneen combat, Fury gagné ko. Mais ci contrat yi dañu defoon ne bu fekkee yow yaa gagné, champion bu gagné mën na bañ a jox ak mën na bañ a jox challenger bi chance am rematch.
Ouais. Challenger.
Mais su fekkee comme moom mooy champion, moom moo la accordeel chance, yow boo ko gagné da nga koy accordeel chance comme ni.